Hello guys, welcome back to my channel English by Gora. I'm so proud of you because you showed me how much you love English and how much you are motivated because you keep loving my videos, you keep sharing my videos, and I thank you all for that. I just want to tell you not to lose hope. Just keep going, keep going, because from the beginning I was like not good, but I kept learning words and vocabularies because it's the wealth you get about words and vocabularies that can help you to understand people that are talking with you and to know how to make yourself understood. And it's something really, really important. Just keep going. So tey moom mooy doon suñu leçon numéro number 16, and we are gonna talk about names of some animals. Turu tey dañuy waxtaane, tey la suñu leçon 16, dañuy waxtaane li nga xam ne moom moo jëm ci turu ay bàyyima. Donc names moom mooy tur of some animals. Donc lan mooy xaj? Xaj moom mooy dog. Dog, dog tout court moom mooy xaj. Waaye xaj, benn xaj mën nga ni a dog, wala nga ni xaj rek, nga ni a dog. Dog mooy xaj, mais booy wax ci biir phrase doon ni dog kese, da nga naan a dog. Voilà. Two dogs, bu dee ñaar la da ngay def s. Yàgg naa ko expliquer ci samay vidéo. Toujours bu dee ñaar la, lu yokk la, soit nga yokk es pour yenn cas yi wala nga yokk s pour yenn cas yi. Donc two dogs. Maintenant boo bëggee wax xaj bi, da nga naan the dog. Xam nga a dog ak the dog bokkul. Donc the dog moom mooy xaj bi, a dog moom mooy xaj. The dogs, the dogs moom mooy xaj yi. Xaj bi ak xaj yi bokkul. Toujours boo ci yokkee s day changer. Bu dee yu bari la, day doon day yokk s, maanaam ñaar wala lu ko ëpp, su boobaa da ngay yokk s. Donc the dogs. We have a vicious dog at home. We have a vicious dog at home moom mooy am nañ ñu xaj bu soxor suñu kër, xaj bu soxor. A vicious dog, a vicious dog moom mooy xaj bu soxor. Vicious, this dog is vicious mooy xaj bi dafa soxor. Donc we have, am nañ, a vicious dog at home. Da nga fii xaj bi ni mu mel, dooni a dog vicious. Non, non, da ngay wax a, nga dugal xaj bi li mu doon ba pare nga doog am di yokk dog. Yi dinañ ko expliquer ci leçon yi ci kanam. Wundu, ah pas wundu, muus. Muus, muus moom mooy a cat. A cat moom mooy muus, maanaam cat, cat kese moom mooy muus. Cat, cat moom mooy muus. A cat moom mooy muus. Booy wax ci biir phrase bi, gis nga cat rek moom, mais a cat moom mooy benn muus. Gis nga, gisoon naa benn muus, I saw a cat. Waaye doon I saw cat, I saw cat. Donc I saw a cat, gisoon naa benn muus. I saw, to see, nañ ko def au passé, I saw. Four cats, four cats moom mooy ñeenti muus. The cat moom mooy muus bi. The cats, the cats moom mooy muus yi. Voilà, c'est important. S, boo ci yokkee s moom mooy ñaar wala lu ko ëpp. So four cats, bu doon two cats ngay wax, ainsi de suite. Lii la lëkk moom mooy rabbit. Rabbit, rabbit moom mooy lëkk. A rabbit moom mooy lëkk, waaw, benn lëkk. Wala nga ni one rabbit, one rabbit, wala nga ni a rabbit, ñoo yem. Two rabbits moom mooy ñaari lëkk. The rabbit moom mooy lëg bi. The rabbits moom mooy lëg yi. Lii moom waruwaay la. Kii mooy mbaam, ndax mbaamu kër, mbaamu xam, mbaamu sëf lañ koy xam, mbaamu kër. Donc mooy donkey. Donkey moom mooy mbaam. A donkey, comme ni mu leen ko waxee rek, boo koy wax ci phrase da naan a donkey. I have a donkey, am naa mbaam. I have a donkey at home, am naa mbaam suñu kër. Voilà. Dama bëgg jënd mbaam, I want to buy a donkey. Dama bëgg jënd mbaam, I want to buy a donkey. Two donkeys mooy ñaar, donc da ngay yokk s, two donkeys. The donkey moom mooy mbaam mi. Maintenant the donkeys moom mooy mbaam yi. C'est important, toujours s beeg yooyu nañ ko bàyyi xel, c'est important. Ah, lii mooy fas, horse. Horse moom mooy fas. A horse.
Moom mooy fas tamit. Donc a horse mooy benn fas, one horse moom mooy benn fas tamit. Two horses, gis nga ses, parce que fii lu mu jeexee se la jeexee. Donc che bu jeexee che, souvent boo ci yokkee s, ses ngay wax booy wax ñaar wala ñett. Donc two horses, horses. The horse moom mooy fas bi, the horses moom mooy fas yi. Voilà, fii ñun la a horse is faster than a donkey. Ah, fii de am na lu ma tëb nag, da ngeen ma koy baal. A horse is faster than, am na than a donkey. Donc moom mooy fas, moom moo gën a gaaw mbaam. Dama tëb, xam ngeen rek leçon yi boo koy bind, it's very hard to concentrate too much because it's tough. Dafa xaw a metti nag liggéey bi, moo tax fii dama fàtte kii bi, nañ ko bàyyi xel. Than, than lay nañ koy def, than a donkey. Donc fas moo gën a gaaw mbaam. Ah, lii nag mooy golo, dangeen lañ ko xawma buubu golo. Donc golo moom mooy monkey, monkey moom mooy golo. A monkey, comme ni mu leen ko waxee rek. The monkey moom mooy golo bi, the monkeys moom mooy golo yi. Donc two monkeys, boo waxoon ñaari golo lu ko ëpp, da ngay yokk s, da nga naan monkeys, monkeys. Donc a monkey, one monkey benn golo, two monkeys. The monkey golo bi, the monkeys golo yi. Ah, lii mooy yamb. Bee, yamb mooy bee. A bee, benn yamb. Yeah, a bee. The bee moom mooy yamb bi, yamb yi the bees. Donc boo waxee ñaari yamb, da nga naan two bees. Lii mooy mbott. Mbott mooy turtle, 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 turtle. Donc turtle moom mooy mbott. A turtle moom mooy mbott tamit. The turtle moom mooy mbott mi. The turtles, donc two turtles, three turtles, four turtles. Donc turtles moom mooy yu bari. Donc the turtles moom mooy mbott yi. Ah, kii moom mooy buuru àll bi, kii la ñuy wax lion. Lion mooy gaynde. Lion, a lion moom mooy gaynde. Ma xool exemple, ma xool. I saw a big lion. Gis naa gaynde bu ngande, a big lion. Voilà, I saw a big lion, gis naa gaynde bu ngande. The lion mooy gaynde gi. The lions, the lions mooy gaynde yi. The lions mooy gaynde yi. Nu ñu waxee donc the lion is the king of the jungle. Donc fii tamit fàtte naa the bi, da ngeen ma koy baal, THE fii diggante bi. Donc the lion is the king of the jungle. Boo koy bindaat da nga koy def, boo koy bindaat da nga ko ci delloo. Donc the lion is the king of the jungle. Donc hello, donc guys, fii laay yam parce que leçon bi dafay xaw a gudd. Des na yeneen bàyyi ma yoo xamante ni si war nañu wax seen tur, nan lañ koy waxee ci anglais. C'est très important, something really interesting. Lu tax ma koy def, c'est parce que xam naa njëriñam. Vocabulaire yi dafa am solo, donc bu ko xeeb parce que dina la fekk ci ay moments yoo xamante ni si da nga koy bëgg a utiliser. Donc lépp loo xamante ni si anglais la, lépp lu ñu mën a duut baaraam rek, yow fexeel nga xam ko. It's something really important. So I want to thank you guys for subscribing in numbers, and I want to thank you also for supporting me, because I have received a lot of calls, a lot of text messages, telling me that, people telling me that they are very proud of me, and I want to tell you that I'm proud of you too, and it's something really good. Just keep going, keep going, and we learn together, man. Yeah, that was all for today. Thank you. Bye.
Yow,